Mooy ñaan goo xam ne dafa boole mboolem xeeti ñaan yépp la boole moom. Li waral lal mooy saxaaba ba tudd Abu Umaama nee na dama mas a wax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: yonente bi day yow dangay ñaan ñaan yu bare bare bari yoo xam ne ñun duñ ko mën a mokkal, duñ ko mën a matale. Leen yonente bi ne leen téemali na tegtal loo xam ne lu gàtt lay doon te boole mboolem xeeti ñaan yooyu yépp nga xam ne mënu leen koo mokkal. Ñu ne ko xakay. Ne yonente bi ne dee leen wax: allahumma inni as'aluka min xayri ma sa'alaka minhu nabiyuka Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, wa na'udhu bika min sharri ma sta'aadaka minhu nabiyuka Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, wa anta almustaan wa alayka albalaax, wala hawla wala.